Jaxama sant naa leen, gëm naa leen.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40. Sunu gan docteur Cheikh Gueye, salaamaaleykum docteur Cheikh.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu itam Georges Déthié Diop, chercheur nga, waaye itam ci wàllu mbootaay yi ne ci askan wi, yow yaay secrétaire général li ñuy woowee Cadre unitaire de l'islam au Sénégal, bokk ci beneen mbootaay bu ñuy wax Jàmmi Réew Mi, plateforme Jàmmi Réew Mi. Yii fi xew fan yi ci wàllu politique rawatina, bàyyi ngeen ko xel, def ngeen ci dara lu ci mel ni li doon waaj a am démb Ndakaaru te ndox mu sedd mujj caa sotteeku?
Waaw, maa ngi nuyu bu baax ñi ñuy déglu ñëpp, di leen sant ci invitation bi, di nuyu, di bàyyi xel, di ñaanal tamit suñuy kilifa diine ak waa réew mi yëpp. Li xew ci réew mi, ñu gis ko démb, mu am encore beneen manifestation. Li nga xamee ni rek moom lay wone mooy dal mi ngi commencé, ñi ngi koy commencé rafle, rafle bu baax lañ ko commencé di def. Te li ëpp ci li nga xamee ni mooy indi jafe-jafe yooyu, notamment bu ñuy yegg ba ci yenn violence yi ak yenn trouble yi, souvent ci politique lay jóge. Loolu nag du fi gan. Boo xoolee suñu politique, malheureusement dafa ànd ak ay trouble ak ay violence, ay defante, tëjante, rayante. Mosuñu fa am élection wala yoo xamee ni ci ay jongante politique la te amul ñu ci gaañu, amul ñu ci dee, amul ay koom yu ci yàqu, ay nit ci marqué ci à vie. Loolu nag suñ koy jàngat, dañuy wax ne dëgg-dëgg suñu démocratie feebar na, feebar na lool lool. Te li nga xamee ni moom la ci kilifa yi diine di wax, dafa mel ni dégg bi des na.
Mais docteur, Démocratie, est-ce que warul tamit ñëpp rek, boo nekkee ci opposition rawatina, est-ce que démocratie warul boo la woowee tribunal, ñu ne àtte bi dàq nañ ko, nga def mbooloo ak i wata ne da ngay wutali tribunal par force, ak gàllankoor yi mu mën a jur xëy na, est-ce que jàmm warul woon tàmbali ci loolee bañ a am, bu ko defee fit nag démb gi bañ caa toftalu?
Wala bu ñu ko déggee it. Rafetluwuma ko du tout, ndax soo koy jàngat ngay gis ne wut violence la. Ndax bu fekkee woo nañ la ba ci ba ngay waaj a génn sa kër, ñu ne am coow bu génn, ñu ne woo bi kat dàq nañ ko, jàpp naa ni bu fekkee bëgg nga jàmm, war nga mën a woo sa avocat ba jot ko, ni ko: "Est-ce que li may dégg dëgg la?" Mun la waaw, nga toog sa kër. Man rafetlu ma le fait que Barthélémy Dias jël fan yi ligne dure, radicale, boo xamee ni moo jur démb li nga xamee ni moo am, yóbbaale ci aussi ñeneen. Ñuy gis ne loolu favoriser wul li nga xamee ni moom mooy choc des idées et des projets. Su fekkee da nga nekk candidat, li nit ñi soxla fi mu nekk nii mooy nga wax leen li nga xamee ni moom nga naral Dakar ak waa Dakar, lan nga war a nar a ñëw soppi, lan la nit ñi war a séentu ci votel la. Donc rafetluwuma ko, mais jàpp naa aussi ne am na yoo xamee ni ci côté régime bi tamit du ko du indi jàmm, ndax ku nekk sa xel tey na.
Tontante bi.
Convocation bi fi nga xamee ni fa la yegsee, ku nekk sa xel tey na ci ni nga xamee ni nii noonu la souvent noonu la ñuy brimer ñi nga xamee ni ñooy opposants yi. Ma jàpp ne boobu façon politique nga xamee ni depuis 62 fan yi damay seetaan filmu Mamadou Dia bi, boo gisee aussi souvent ñi may discuter ay Ablaye Bathily, bu lay nettali ci seen ay jaar-jaar, maanaam da ngay gis violence bi ñu subir, emprisonnement, dóor, saaga, lem. Pour man boobu politique ci boppam moom la ñu war a nag Soppi.
Mais est-ce que aussi ci wàllu convocation boobee, est-ce que loolu mën na doon lay? Ndax ñu bëri jàpp nañ ni, te wax nañ ko, waxati ko, waa parquet général def ko ci ab communiqué ne audience ba ñu ngi ko renvoyé depuis le 7 juillet.
Waaw, man bëgguma sax sori ci cas bi spécifiquement. Pour man.
Est-ce que du yenn saay woy politique ñooy ëlëmal nit ñi di yëkki mbirum justice, di ci dugal yenn saay wàllum politique?
Waaw, loolu moom indéniablement am na. Xam nga, soo gisee ni nga xamee ni nii noonu la ñu te damay wax souvent, est-ce que waruñu jàng ci suñu diine ñi nga xamee ni noonu lañ koy jéem a dundee? Ku la indil, ku la woo ci ay, yow nga woo ko ci jàmm. Mais en même temps, soo wooyee nit ki ci jàmm, nooyal, fi muy mujjee mooy ñu jàpp la, tëj la. Loolu tamit da lay may nga comprendre lan moo tax ñenn ñi di jàpp ne violence rek moo koy fay. Te nii nga xamee ni noonu la ñu commencé, dafa mel ni ku jël almet tiimale ko ci essence, ndax dëkk bi fi mu nekk mën nga wax ni essence la. Dëkk bi metti na, nit ñi dund nañ Covid bu méttee métti ci poche yi, ba prix yaa ngi yokk, nit ñi sonn nañ bépp sonn, jeunes yi liggéeyuñu. Loolu nag, loolu essence la. Donc lépp loo indi mu doon violence, day doon allumette ci kaw essence boobu.
Mais lépp rek Mais lépp rek, docteur, politiciens yi la, parce que ñii nekk ci opposition bi tamit, bis bu ñu falu woon, du ñu soppi système bi, daañu jéem a sàkkal pexe ñee ne ci opposition bi.
li nga xamee ni
Ndax Macky Sall mi ak Laye Wade, gis nañ ba ñu nekkee ci opposition lañ daan def, ba ñu faloo changé wuñ ko. Macky demoon na ba ne sax Laye Wade bu fi naree toog wenn toogin wi, ñu dem pale ubbi gariyaas yi génne ko. Finalement ñoom ñoo jatang askan wi ak seeni pexe, seeni taxawaay mi ngi dépendre rek ci fi ñu toog. Bu ñu nekkee ci opposition di def yu opposition, bu ñu faloo di sàkkal pexe seen opposition.
Ma koy dëggal, mooy dëggal loolu bu baax. Mi mu ñuy delloo rek ci crise suñu démocratie. Maanaam démocratie la boo xam ni amatul éthique, amatul valeur, amatul projet. Nit ki mën na tey contre kii, une semaine après mu changer alliance, xas ko. Ñi nga xamee ni nii tey mbir mii ñuy coow tey, kan ak kan la woon? Mbiru Ndiaga Diop, Barthélémy Dias contre waa PDS. Tey jii ñoom ñaar ñoo ànd ci ay combat. Nga gis ne loolu.
Te Macky ci jamono jooju demoon kër Ndiassane di leen jàppale.
Merci ci dolli bi. Booba Macky Sall ànd ak Barthélémy. Kon nga gis ne soo xoolee day doon sax mbiru xale. Mbiru xale ci jeu boo xamee ni nag mbiru mag la war a doon, ndax politique dafa doon lu sérieux loo xamee ni kenn waru koo def foyikaay, ndax boo ko defee foyikaay, askan wi nga def foyikaay, seeni avenir moom nga def foyikaay, seen wérgu yaram, seen éducation, seen avenir yi doom moom nga def foyikaay. Ma jàpp ne nag homme politique yi waruñoo def foyikaay réew mi. Ñoom ñëpp dañoo war a delloo seen xel, xam ne réew mi képp ku fiy yëngatu yaa ngi bind l'histoire. Tey jii nii lii fi xew nii yëpp dañ koy mujj bind ci ay livres, def ko ay film, ñu xam ne ku ci am nettali tamit war nga seet looy def ba mu doon nettali bu rafet. Te li nga xamee ni nag moom moo ci gën a doy waar, te ñun cadre unitaire ñu koy naqarlu bu baax, mooy suñu kilifa yi ñu ngi wax, wax nañ ci màggal gi, gàmmu yi nekk ci réew mi yëpp, amu ci ren benn gàmmu boo xamee ni waxuñu ci li jëm ci mbiru violence ak mbiru élection, ndax ñëpp dañoo observer, gisal seen bopp ne lii raam ci ñag bi la jëm. Ndax élection yaa ngi ñëw, ku nekk dégg na, gis na tension bi, mën nga ko mesurer. Donc ñoom ñëpp def nañu ay appel à la raison, wone jàmm li nga xamee ni moom lay indi ci réew mi, wone aussi ne dañoo war a bàyyi xel l'intérêt supérieur de la nation. Malheureusement dafa mel ni gars yi dégguñu leen. Gars yi li ñuy def rek mooy xool li ñu bëgg, donc ku nekk di xëcc jëmale ci sa boor. Loolu nag dañu leen bëgg a wax rek ci lu gàtt ne ñoom moomuñu réew mi. Ñun en tout cas askan wi lañ fi teewal, te askan wi du ñu seetaan Ñuy caxat caxatee réew mi, yàq ko ba kenn dootu fi dund dund boo xamee ni di nga ko di dina la neex. Loolu ñu xam ne kilifa diine yi ci loolu la ñu woote, te sonn nañ tamit ci woote bi, maanaam fu ñu toll ñi ngi koy fàttali, waaye fu ñu toll it du gis di ko di gis ñuy jalgati jàmmi réew mi. Loolu nag jàpp naa ni war nañ ci am taxawaay bu bees. Te ñun loolu boobu taxawaay lañ ci bëgg a am.
Ay jamono événement mars, yéen a ngi doon dox tànku jàmm diggante kii parti yi. Est-ce que loolu noonu amoon na suivi?
Waaw.
Bu mënoon permettre xëy na du ñu egg fii.
Xam naa ni suivi bi mu laaj desoon na. Loolu je peux dire effectivement que continuer woon nañu garder contact ak ñoom. Am na aussi yeneen kuréel yu continuer woon di liggéey ak ñoom pour jàppale leen pour yenn mbir yi du yegg fenn fi ci mbiru élection yi ak yu ni mel. Mais bi ñu rencontré le président de la République jour bi nga xamee ni moo précédé woon ñu wooyee Sonko, rencontré waa M2D, rencontré Ousmane Sonko ci boppam, je pense que ñoom ñëpp nangu woon nañ ne si seeni jafe-jafe tar na tar boo xam ni il faut mu am ñuy dox ci diggante bi, dox ci diggante bi, pas seulement comme roue de secours wala comme sapeur pompier, mais dox ci diggante bi pour di fexe balaa yu ni mel di am ñu am ci ay taxawaay. Mais soo xoolee, tant que crise amul, ñoom du ñu déglu. Maanaam bu jafe-jafe bu rëy amul rek, ñoom du ñu déglu. Dañuy ku ci nekk da ngay nekk ci say stratégie. Malheureusement, te loolu nag avancé wul Sénégal. Maanaam Sénégal li nga xamee ni moom mooy taaram mooy dañuy dialoguer lépp. Man yaakaar naa ni li fi xew nii yëpp, dialogue nationaux yi fi am nga xamee ni def nañ ko, président woote na ko même bi mu gañee présidentielle, dialogue yooyu moo sincèreul suffisamment ba mën a jur comme dialogue yi fi daan am. En général, Sénégal bu génnaan ci ay crise wala ci ay élection di bu amee, bu ñu waxtaanee, dinañ toog 10 ans yoo xamee ni au moins mbir mi dina xaw a normal. Mais fi mu nekk nii da ngay gis ne crise yi dafa gën a rapproché. Te jamono dafa naqari. Li ñu wër ci ay réew, gis nga ni nga xamee ni noonu la ñu amee ay jafe-jafe, coup d'état yaa ngi multiplier wu. Ku nekk kuy jëf tey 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 jii nii te bàyyi woo xel loolu rek, booy boo nga xam ne yow amoo benn vision.
Am na xalaat bu jib ci wàllu élection yooyu. Dimanche ci émission Grand Jury dalal nañ fi ancienne ministre Ngone Ndoye. Démb Alioune Tine itam wax na ci RFM ne élection yi, ñoom ñaar ñëpp seen ñoo bokk xalaat ne élection yi, anam yi mu amee du anam yu sedd. Alioune Tine nee na puus ko ba jëmmi jamono moo gën. Est-ce que jàpp ngeen ni tam luy baax la wala ñu def ko rek?
Waaw, ma koy nuyu bu baax, Alioune Tine, nekk suñu kilifa, nekk aussi koo xamee ni ay yëngatoom lépp ak suñu yos ñoo def du ñu toog 3 fan te wootante wuñu diisoo ci li nga xamee ni war nañ ko mën a def. Ngone Ndoye tamit maa ngi koy nuyu bu baax, sama jigéen la bu yàgg te ku yàgg aussi yëngatu ci li nga xamee ni mooy développement réew mi. Li nga xamee ni rek moom laa ciy wax mooy ñun amuñu ci benn position officielle. C'est vrai, kenn du ji ci kaw sawara, te élection, même bu fekkee compétition la, war na nekk loo xamee ni day am ci jàmm. Waaye nag est-ce que reporter ko tamit du jur lu gën a garaaw? Maanaam ndax bu ñu li muy indi mooy day jaxasewaat calendrier électoral bi, ñu war a jàll ci yeneen élection législative. Est-ce que dañ koy regrouper? Donc ñàkk a respecter calendrier électoral boobu, loolu tamit day jur beneen jafe-jafe. Bon, moo tax ñu jàpp ne bu fekkee liste yi nga xamee ni yëpp déposé nañ ko, am na ay recours, recours yi ñu traité ko avec la diligence nécessaire ba nga xamee ni nit ñi dinañ mën a dem ci compétition électorale bi ak mobilisation yi ñu gis fii ak 2 mois, 3 mois, man jàpp naa ne jarul ñu koy dàq. Waaye même ak compétition bi warul tere gaa ñun nit ñi dellu xalaat ne compétition warul am ci violence. Maanaam compétition dafa war a vive.
Justement, ci wàllu woowu, est-ce que jamono ji ñu nekk nii war ñu fee teg yéen ñu mel ni yéen wala ñeneen, teg ab cadre boole acteurs yi, au moins ñu jàpp ci lenn nii lañ bëggee mbir mi am jàmm ngir jàmm am ci réew mi, ma comme ab charte?
Waaw, ñun li nga xamee ni bëgg nañ ko, d'abord dinañ ci def benn déclaration le lundi 15 incha Allah. Kuréelu diine yi nekk ci réew mi yëpp, cadre bi moo regroupé na leen. Dinañu def benn déclaration à la nation, wax ak askan wi. Askan wi bokk na ci homme politique yi, mais du ñoom rek. Mais li nga xamee ni moom la ñu bëgg mooy lañ leen di wax la cay topp, muy effectivement benn engagement boo xamee ni ñëpp dinañ ko jël pour maanaam violence moom mënuñu def beneen compétition bu ne ñu def ko. Na choc yi am, na choc des ambitions am, na choc des projets am, waaye violence dañ ko teg ci suuf. Loolu jàpp nañ ne ku ko ci signéwul war nañ laa booleeg askan wi, wax ne kii kat moom violence moom la privilégié. Yaakaar naa ni kenn ci ñoom am rafet naa ci njort du privilégié.
Ñoom demoon nañ Casamance, moo ne waat ko fa ne dootuñu yee fitna de, ñoom rawatina opposition bi.
Waaw, mais bu fekkee opposition bi def na ko, amul aussi le même engagement au niveau du régime, loolu man jàpp naa ni.
Dégg nañ benn ministre Yankhoba Diattara dem bay wax ay taal, ay taalante.
Waaw, man jàpp naa ni nag loolu lu ñaaw a ñaaw la. Li nga xamee ni moom la ñu gis mooy ku nekk di taral, ku nekk di wane ni maa la gën a tar, maanaam chantage lay doon sax ne so ma loo taral ma taral ko. Xam nga loolu buñ ci continuer, xam nga li nga xamee ni moom lay jur mooy confrontation inévitable. Jàpp nañ ni daal war nañ delloo ci xel yi kilifa diine yi, li ñu wax ci màggal yi, wax ko ci gàmmu yi, na ci ñëpp delloo ci seen xel.
Am na loo xam ni, docteur Cheikh Gueye, du politique, waaye ñun sax ci RFM dañu woon duñ ci wax, mooy coowal diine jooju fi amoon fan yee, am ñu ne ñi dañ doon dinga tarixa yeeg mag ñi sanc yooyee tarixa. Yéen ginnaaw yéenay waa Cadre unitaire de l'islam au Sénégal, lan mooy seen position ci loola?
Waaw, kuréel yooyu amoon ci fi jafe-jafe, ñëpp nag ci cadre bi lañ, cadre unitaire bi lañ bokk. Lañ cay def du lu ñuy siiwal, waaye taxawaay yi nga xamee ni war nañ ko ci am, ñi ngi ko ciy am, te jàpp nañ ne jàmm dellu si na ci. Di wax rek ne suñu réew, li nga xamee ni moom la baaxoo mooy nit ñi ànd, seen ànd boobu ñu wéer ko ci mbokkoo, wéer ko ci bokk diine, wéer ko ci bokk ngëm-ngëm. Loolu nag lépp lu koy suuxat war nañ ci góorgóorlu. Lépp loo xamee ni Ku nekk ñu bàyyi la ak pas-pas bi nga gëm.
ñu bàyyi ku nekk ak pas-pasam. Jërëjëf docteur Cheikh Gueye, jërëjëf Georges, jërëjëf mbokk yi ñu doon topp ci suba ak léegi. Ñuy ziare soxna Naata ak ñi mu àndal ci TFM. Ñu yendoo ak jàmm.
Ku nekk bul loo tabee bul fàtte sa réew.
Les promos fin d'année tàmbali nañ chez Soumari.com. Jënd leen lépp lu ngeen soxla ci téléphone portable, produit.